Boo xam ne bateau à voile la, donc bateau boo xam ne amul essence. Donc bateau boobu bu demee ba kuuru, ay camions yu mag ñoo jël fusée bi, dugal leen, donc yóbbu leen ci benn bâtiment bu ñu tuddee le bâtiment d'assemblage. Donc ci bâtiment boobu noonu la ñuy jël premier étage bi, jël deuxième étage bi, boole leen. Donc bu ñu leen dajalee ba nga xam ne testé ko, xool ba nga xam ne dajaloo bi baax na bu baax a baax, ci lañ leen di jëlee yóbbu leen ce qu'on appelle ci pas de tir bi. Donc foofu noonu nga xam ne foofu lay fusée bi naawee. Donc bu ñu demee ba yóbbu ko foofu noonu, ci pas de tir bi la ñuy jëlee ñaari partie fusée bi yi nga xam ne assemblé woon nañ leen ci salle d'assemblage bi, bâtiment d'assemblage bi. Donc bu ñu leen monté, taxawal leen, bu ñu leen taxawalee ba pare, ci la ñuy soog a indi ñaari booster yi. Donc booster bu nekk ñu accroché leen. Bu ñu leen accroché nag ba nga xam ne dëgër na, accroché nañ booster yi, accroché premier étage ak deuxième étage, ci la ñuy soog a dem jëli satellite bi. Satellite bu ñu ko indee, dañ koy dugal ci fu ñu tuddee salle blanche, parce que fu ñuy monter satellite bi, foofu warul am benn poussière. Donc bu ñu ko indee ci salle blanche bi, ci la ñuy jël satellite bi, def posé ko ci lu ñu tuddee adaptateur. Donc adaptateur boobu noonu mooy tax mu mën a accroché wu ci kaw fusée bi. Donc une fois que ñu def loolu lépp ba nga xam ne satellite bi monté nañ ko ba mu dëgër, ci la ñuy indi ñaari coiffe yi. Donc ñaari coiffe yi nga xam ne wanoon naa leen ko ci début vidéo bi. Donc ñaari coiffe yooyu noonu la ñuy posé, ñi nga xam ne ñoom ñooy protéger satellite bi. Donc bu ñu posé coiffe yi ba nga xam ne satellite bi est bien solide, fu ñu ko takk, fu ñu ko teg, donc soo ko yóbbu aussi ci pas de tir bi. Bu ñu ko yóbbee ci pas de tir bi nag, dañ koy jël yëkkati ko ba ci kaw, donc teg ko ci kaw fusée bi. Bu ñu ko tegee ci kaw fusée bi aussi, ñu monté ko ba mu dëgër. Donc là, on a fini d'assembler. Donc pare nañ assembler fusée bi yëpp. Donc lu des rek lu dul tester, xool ndax lépp baax na et pour mu naaw. Il faut savoir que Ariane 6 fusée bu bees la. Daaw moo nekkoon naawam bu njëkk, premier lancement yam, c'était le 9 juillet 2024. Donc tey mooy ñetteelu naawam. Et tey ci naaw bi moo ngi yóbbu benn satellite bu tudd Metop SGA1, benn satellite boo xam ne satellite européen la, boo buy peser 4 tonnes.